Séeréer.
Maam Astu Jànqaay royuwaay, xaw leen ci yoonam ngeen la waay, bu leen ko séentu raw na waay. Sa doom ji géej la duñ ko ŋas, siggil na gaaya sant ñas, te toolu diina moo ko ñas, ba nooni diina xëy na mes. Sa doom ji njànq moo musal ruu yu suqoon ci mbugal, setal na seen tilim saxal na leen ci ñuy jëfee ndigal. Maam Astu Jànqa yaa fi xam koo xam ne xam ko doy na ndam, sangab araabe ak ajam, yaa suri san yaa mën a jam. Sëriñ si buñ teewee fa baay, ñaamel ni ndongo ñaani doom, sëriñ say barkelu ca moom, diqin ma ngir xam cër yu hoom, ba baay juddoo la sunu maam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nekk ci daara Maam Astou Diankha, ñu ngi nekk Thiaroye Azur, cité Socabek. Daara la, école la, internat la. Ñu ngi yor préscolaire, petite section, grande section, moyenne section itam. Ñu ngi yor def français, di def arabe, di jàngale diine. En même temps élémentaire bi di jàng français, di jàng arabe, di jàng ci diine. Élémentaire bi dem nañ ba tey jii ñu ngi ci C2, ci CP, C1 ak C2. Élémentaire bi dañuy def arabe, di def, di gontu, di xëy aussi comme français. Macha Allah, ñu ngi ci góorgóorlu bu baax.
Fii mooy Rawda bi préscolaire. Madame Touré, madame Mbodj.
Waaw, salaamaaleykum, man la madame Touré, Maam Astou Diankha, maa fi maay préscolaire, maîtresse préscolaire, groupe préscolaire Maam Astou Diankha. Waaw, man nag maa fi débuté, daanaka mën nañoo wax ni man maay ancienneté fii nii, maay ki njëkk personnel bi njëkk a jàngale fii ci école bi. Waaw, école bi nag bañ ko débuté moom xaw na yàgg tuuti, waaye macha Allah, gis nañu ba ñu commencé ak léegi Yàlla mu ngi jàppale. Ah, yàgg na trop boobu, c'était def na fi ñuy ay 7 ans ci kanam yooyu, 8 ans, mais Yàlla jàppale nañu fii léegi école bi macha Allah, benn classe la woon, léegi dem nañu ba préscolaire ba élémentaire léegi. Waaw, jàngale nag léegi moom dafa metti, surtout ñun préscolaire, maîtresse préscolaire yi, ndax xale moom yor ko metti na trop, ay difficultés yu bëri lañuy jànkonteel fii nii, ndax da ngay gis xale yi ñëw ak seen caprice, ah, ak coow gi. Des fois am na xale yoo xam ne yow da ngay jéem a naxante, jàppal fii bàyyi, mais lépp daal dañuy jàpp daal, ndax ñu Yàlla def nañu moom ñoo bëgg liggéey bi te ñu Yàlla mu ñu ciy jàppale daal. Waaw, élèves yi daal, xale yi daal ñu ngi noonu, kenn xam nañu moom yor xale dafa metti, metti trop, mais Yàlla mu ngi ciy jàppale.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziara, di la tatagal, di la wax bismillahi rahmaani rahim, si la jàmm si kër gi nga xam ne, wala daara ji nga xam ne, wala école bi nga xam ne mooy école Maam Astou Diankha. Nga ñëw tey seet suñu, ñu di la xamal na la ñu ngi fi nekk si liggéey bi, nekkal fi islam, nekkal fi mbooleem xalifa yi.
Sénégal yëpp ci liggéey bi nga xam ne ñoom la waroon nekkal leen tey. Fii nag classe la boo xamante ni mooy classe su CP. Wax dëgg Yàlla, gis nga ko, mi ngi nii, xale yaa ngi nii, macha Allah, def nañ premier semestre ba génn nañ si. Xale bi nga xam ne moo gën a baax tey moyenne, yaakaar naa ne mi ngi am moyenne 9 virgule. Xale bi nga xam ne tey moo si gën a tuuti moyenne, mi ngi génne moyenne 6 virgule. Kon loolu sant Yàlla la, waaye di am kontaan rek bu baax. Xale yi aussi, xale yi bëgg jàng lañ. Ñi fi nekk it, di nekk si liggéey bi it, ñi góorgóorlu liñ man. Borom école bi nga xam ne tey mooy Saydatu Mbaye Ndiankha, moom itam muy bay waaram ci diine ji, waaye itam ci faj bi. Te yaakaar naa loolu su ma ko waxee, ñu bëri dinañ ko mën a dëggal, ndax ñu bëri xam nañ ko ci waar bi. Kon école bi moom mooy ki nga xam ne moom moo ko samp, moom Saydatu Mbaye Ndiankha moo ko samp. Waaye mu oo ñu, ñu nekk ak moom ci liggéey bi, di bay waar bi nga xam ne tey mboolem kuy yow saadu an laa ilaaha illallaah waroon na la. Kon dañ fay nekk utal fi ñi nga xamante tey bëgg nañ ko, mun nañ ko, waaye ñu leneen, ñoom lañ fi utu. Kon loolu mooy suñu kàddu.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Ñu leen tuddee Fatimatu Zahra, di yaay Imam Assane ak Imam Cheikh Cissé, di yaay Cheikh Mahi, yaay Fatimatu Zahra, moom lañ ko tuddee. Moom ngi def CE2 ci français bi, te am na ñeenti isib encore ci alquran bi, arab bi kazalika. Xanaa ñu jàll ci Awa Sow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع. والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل. وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Kooku mooy Soxna Awa Sow, moom tam macha Allah, gis nga ko, internat bi la nekk, daaxiliya la nekk. Moom tamit gis nga ko, CE2 lay def, waaye mu ngi ko boole alxuraan bi, arabe bi ak français bi. Waaw, kon école bi moom ñaari kii yëpp la defe naa. Xanaa ñu présenté monsieur Top, moo yor classe bi en français. Moom tam mu sànni ci ñaari baat, monsieur Top.
Voilà, merci beaucoup, monsieur. Voilà ma classe de CE2. Comme vous l'avez fait en français, mais on n'a pas un effectif qui est assez nombreux, mais quand même, on a de bons élèves qui font de bons résultats aussi. Donc, je vais vous présenter meilleure élève, Ndeye Marème, Ndeye Rokhaya Dieng. Elle est la meilleure de la classe. Donc, Elle est la meilleure de la classe, donc, mais il n'y a pas de nulard ici, parce qu'on a des bons élèves avec une effectif qui n'est pas assez nombreux. Donc, mais finalement, on fait de bons résultats. Donc, je les félicite tout le monde. Même le niveau CE1, on n'a pas effectif, on a fait quatre élèves. Mais il y a aussi des bons élèves aussi au niveau CE1. Donc, tout ce qu'on peut dire, on fait de bons résultats.
Alhamdulillah.
Et nous prions que le bon Dieu donc fasse que nous continuions à faire de bons résultats.
Amiin.
Et que l'année prochaine sera une année de réussite, quoi. Inch'Allah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lazi allama bil qalami, allama insana ma lam ya'lam. Wasalaatu wasalaam ala afsahil arabi lisaan wa ablaghum bayaanan wa baad. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant suñu sëriñ Maulana Cheikh Alaaji Ibrahima Niass radiallahu anhu, sant suñu ñaari waajur, di tënk tuuti rek ci wàllu école bi nga xam ne tey fi lañ toog, muy daara Maam Astu Jànqa, di mu jàmmal islamiya, daara Maam Astu Jànqa, groupe scolaire école Maam Astu Jànqa. Kan mooy Maam Astu Jànqa mi nga xam ne moom lañ dippee école bi? Mooy waajuru Maulana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass. Daanaa dégg ci Oustaz Barham Diop mu ne doy na rek ñu ne kan mooy Maam Astu Jànqa, ñu ne soxna si Alaaji Abdoulaye Niass di waajuru Maulana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima. Ñu ne loolu rek doy na tegtal ci kan mooy Maam Astu Jànqa, ndax loolu ku ne xam na ne yombut, yombut. Nekkoon soxna si Maam Alaaji Abdoulaye, ñu ne déet, ñu ne yaay waajuru Baay Ñas. Kooku doy na ci tegtal. Ñu tuddee ko daara ji nag ngir bëgg guñ ko bëgg, sopp guñ ko sopp, ak bëgg mbokk gu ñu bokk ci moom, ndax mooy suñu maam, ndax ñu ngi soqee ko ci Maam Astu Jànqa Jolof. Mariama Jànqa ak Astu Jànqa ñoo bokk. Kon di suñu waajur sëriñ moo tax ñu tuddee ko daara ji. Ñun nag ubbiwuñu daara ji lu dul dañu fas yéene fépp foo xamante ne buñ sañoon rek école français wala préscolaire français samp na fa rek, ñu samp fa daara islamique. Ndax dañ ne amal li dunya kannaka laa tamutu wa amal aaxira kannaka tamutu xaddan. Préparer sa àddina ba yaakaar doo dee mukk, waaye defal sa àllaaxira ba foog ne suba suba nga dee. Français bi mooy àddina, waaye ku ne xam na ne xam sa diine muy jàng alquran moo jiitu lépp. Daara ji am na tahfiz internat, daara ji am na ay tout tànk muy préscolaire, rawdat atfal islamiya, daara ji am na ibtidaaiya muy moyenne. Li tax ñu sos ko nag, ki nga xam ne mooy suñu seexu taalim, di suñu seexul murabbi, di Cheikh Mohamed Nazir Ibrahima Niass radiallahu anhu, yal na Yàlla gërëmal ñu ko. Seexu taalim dañ ne man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka, ki la xamal benn araf mooy sa sang. Ku ne xam na ne Cheikh Mohamed Nazir jàngal nañu, ndax maad Alaaji Abdoulaye laay génnee, mooy sama seexul murabbi, ndax moo ma jox wirda, moo ma tarbiya, moom Cheikh Mohamed Nazir. Kon ñun dañuy mën a roy ci moom rek, ci moom lañ nàmpee. Te moom da daan wax suuf danañ ma la jël, waaye balaa ñu ma lay jël dinaa la jël ay école. Kon moo tax ñun fi mu tegoon tànkam rek, li bàyyi ne woon yonent bi, fu mu teg tànkam ba teggi fa laay teg sama tànk, bu taxawee ma taxaw. Ñun tam Cheikh Mohamed Nazir fu mu teg tànkam ba teggi rek fa la ñuy teg suñu tànk, bu taxawee ñu taxaw. Fan la tegoon tànkam? Tasaare diine, jàngale. Ne keroog bi ko waajuram bi jógee jëlee Égypte, ñëw samp maad Alaaji Abdoulaye Niass, jox ko teg ci loxoom. Ku ne xam na ne maad yaatu na yaatu goo xam ne ñu bari fa lañ génnee, ñu bari fa lañ amee xam-xam. Waaye lan mu la teg yemut ci foofa ko papaam joxoon rek muy maad Alaaji Abdoulaye, waaye fu nekk ci réew mi mudir samp na fa ay école. Fu nekk ci réew mi mudir taxawal na ñoo xam ne ña fa samp école mudir a leen jàngal. Moo tax ñun ñu ubbi daara jëppal, tuddee ko Maam Ansu, suñu kóllëre, ubbi daara tuddee ko Cheikh Mohamed Nazir muy cité des enseignants Guédiawaye, ubbi daara tuddee ko Maam Astu Jànqa. Te suñ sañoon daara day yokk rek, ñépp def noonu nag. Suñu sañoon daara yi day baree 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 bare. Ñun mudir lañ roy ci loolu, moo ne woon suuf danañ ma la jël, wala wante balaa ñu ma lay jël man tam dinaa la jël. Moo tax ñun fii tey ci Dakar ñu ñëw fi di tuut tànk. Bi ñu fiy ñëw 16 at lañ am. Ñu may ñu boroom kër, ñu ñëw Dakar. Waaye ba ñëwee liñ njëkk a deg suñ premier objectif mooy ubbi daara, ndax loolu lañ xam, ci loolu lañ nàmp, ubbi école, ubbi daara. Daara moderne moo tax ñu boole ci français bi, waaye buñ sañoon suñ kii yépp école islamique lañ ko tuddee, jardin d'enfants islamique, Moom lañ def suñ kayit yépp. Kon ñuy wax ne daara ji set na, daara ji am na ay toppatoo, ay femme de charge nga fi, daara ji am na ay néeg yu baax yoo xamante ne internat bi xale yi bu tàngee am nañu ventilateur, bu seddee dañ ne ndox mu sedd, ndox mu tàng la ñuy sangoo. Dañuy jigéen ñi ñu ngi leen di létt, góor ñi ñu ngi leen di wat seen yére, dañ leen di fóot par chaque semaine, ñu fóota leen seen yére. Wax dëgg Yàlla, xam naa mënuma wax li, waaye ku dox ba yegg si rek di nga xam daara ji ban daara, ndax lépp loo xam ne dañ ko tuddee Maam Astou Diankha rek war na nekk royukaay ci lépp nag, ci set, ci jàng, ci civilisé, ci bëgg lu baax. Waaw, ndax kiñ ko tuddee moo tax daara ji noonu la mën a mel. Ñuy jéem nag ak di roy suñuy sëriñ, ndax ku ne xam na jigéen ñi nga xamante ne tey ñu ngi ci roon ñooy njabootu Maam Baay la. Maam Baay waxoon: yaa ayyuhal banaat naayim na ilaa nayli huda wa amma bi abdaan fala. Yéen jigéen ñi rëj lañ loo neen ak góor ñi, waaye waxuma ci ay yarami neen, ci joxe xam-xam, wut xam-xam ak joxe ko la. Moo tax ñun ci loolu lañ nekk, di roy yaay Fatimatu Zahra, di roy yaa Roxeeta Baay, di roy Seyda Mariama Ñas, di roy yaa Seyda Ndey Ayda, di roy mboolem njabootu Baay nag, kuñ tudd kuñ tudd nag ñëpp xaafisaat la. Baay mboolem lu mu jur, góor ak jigéen, xaafis la. Ñu jigéen ñi nag, ñun ñooy suñu idole, ñooy suñu royukaay, ñooy suñu wujj, ñooy suñuy sëriñ, ñooy suñuy yaay, ñoom la ñuy toppandoo. Kon foo ñu fekk rek, ñun Alxuraan rek moo ñu yitteel, ndax ci loolu lañ ñu nàmpatal. Yow nag maalam doomi pey bi, wax dëgg Yàlla, pey bi yépp la xam, yaa ngi jóg lépp loo xam ne day yëkkati pey bi, yokk ko mu jëm kanam rek, yaa ngi ci taxaw. Munuñ lu dul di la ñaanal fuñ toll, ndax yaa ngi liggéeyal Baay. Waaye Baay moom guddi la, ku ko fay, ku ko lebal ker mu fay la guddi. Waaw, yal na Baay fayal la boppam, te gis na li ngay def, dina la fay incha Allah bi. Ñëpp a kontaan ci yow, bañ ko ba doon pay bi nga tuddee sa bopp. Amoo xàjj, amoo seet, amoo limite, amoo fooy tàmbali, amoo fooy yem. Képp ku nekk ci pays bi rek, lu gone tuuti tuuti, lu mag kowe kowe, yaa ngi koy xidmaal. Yal na Baay fayal la boppam. Jazakallahu xayran.
Macha Allah, kooku moo doon yaay Jànka, ñëpp xam ko muy borom xam-xam. Doy na rek suñu yaay Seyda Mariam boobu mu tudd, seddal na ko ni borom xam-xam la, loolu rek doy na. Te def na conférence ci kanamam, ñun ñu fekkee, mu gërëm ko, mu kontaan ci loolu. Kon Seyda, ñu ngi lay gërëm di ñaan Yàlla may la fan ak wér, Yàlla sàmm la, dëgëral la, kàttanal la, ba éene bi nga am ci doomi jullit ñi, Yàlla mottali ko ci jàmm. Kon nag seen rubrique Man ci li laa yëngu mu ngi leen ñëwaloon tey ci daara Maam Astou Diankha nekk fii ci Thiaroye Azur. Ñu àndoon ak suñu yaay Seyda Mbayang Dianka. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.